Naby Vision.
Xaw ma sax ndax chroniqueur wala animateur, naka laa ko mën a woowee, parce que par exemple bu doon man la, mën nga ne journaliste la, j'ai été à l'ISIC, entre autres, entre autres. Am na ñoo xam ne ils sont pas journalistes, mais ils sont formés ci taa bi, xam nga. Mais Ahmed Ndoye animateur la woon, bugguma sax di wax ci moom. Jékki-jékki commencé xas Ousmane Sonko, ñu daal di koy recruter. Léegi nag li tax ñuy wax ci moom tey mooy mbir mi xew na, ñun yëgoon nañ information bi, mais comme li may wax rek, balaa ñoo wax ci lenn daf ñuy wér, daf ñuy wóor, dañuy vérifier ba mu wóor ñu soog ci àddu. Man woote naa fi sax gendarmerie Sébikotane, woote naa fu ne, il y a 2, 3 jours woote naa fu ne. Pour ut ay information, parce que bëgguma woon a wax rek ci noonu. Ahmed Ndoye dafa maanaam fiiroon benn xale. Accident bi mi ngi am ca diwaanu Sébikotane. Maanaam accident bi dafa xaw a métti parce que après xale bi da cee amee ay fracture yu xaw a métti sax, mais heureusement ambulance dafa teel a ñëw daal di koy récupérer, am ay soins yoo xam ne def na defal na ko. Ameth Ndoye woo benn rakkam bu yor benn boutique Orange, ci la ñëwee fayal ko frais soins wu xale bi. Après gendarme yi daal di intercepté Ameth Ndoye, ne ko ani sa permis de conduire. Mu ne moom attestation la yor, permis de conduire am mi ngi Ndakaaru. Mu ne attestation la yor. Waaw, bi muy jooy fekk na ni mbëkk na xale bi ba pare. Jooyam yooyu xam ngeen ni jooyu musiba kese la. Xam na li ko doon xaar. Magum jëm bu toog di jooy, xam na li ko doon xaar. Jooyu musiba dong, musibaam la doon jooy.
Naby Vision.
Léegi moom ñu laaj ko permis wam, mu ne attestation la yor, permis wam mi ngi Ndakaaru. Léegi moom dañ ko joxoon délai parce que ba démb à 18 heures joxeegul woon te andeegul woon permis, parce que dañ ne ko andil permis parce que am na garantie bu mu fa bàyyi. Ñu ne ko andil permis bi. Yow ñu ne la andil permis bi, ngay dem toog ci plateau télévisé yi di jooy, di expliquer naan feesal nañ arena, nee nañu dinañu am 5 millions, 500 millions, alors que yow tu avais des choses beaucoup plus importantes à faire, maanaam dem wane ji sa permis. Non seulement ba démb à 18 heures yóbbuwul permis bi, moom Ahmed Ndoye benn oto Ford Escape la yor, gris foncé, ñu immatriculé ko AA 508 BP. Oto bi ñu ngi ko jàpp foofu. Dem man yor naa sax ba yor image yu oto bi fi ñu ko jàpp, fi ñu ko téyee boobu. Mais comme dama doon def samay investigation, ma ne ci fat. Mais à ma plus grande surprise, ma jékki-jékki gis Ahmed Ndoye toog ak Cheikh Yérim Seck ne dañuy conférence de presse. Xam nga maanaam moom xamoon na li koy yor, à vrai dire. Xam nga dañuy dof dof lu mel dañ naan leen kër dof yi ngeen dëkk, ngeen dem ba mooma bëgg koo dëggal te dofu leen, dina jàpp leen bi dara pesu leen. Andi sa permis lañ la wax, ngay bënn sa bët di jooy naan nee nañ feesal nañ arena. Dem ak Cheikh Yérim Seck.
Naby Vision.
Di def conférence de presse, dem ba naan da ngay porter plainte la police. Mais attendez, man dama ne Ahmed Ndoye, est-ce qu'il a tout dit à Cheikh Yérim Seck, wala dadi mburu fof ko fori, wala qu'est-ce qu'il y a? Taxaw ne yow da ngay lancer sa mouvement, Waaye yemoo si porox ndollu ci sa ay problème ci wàllum accident ba Cheikh Yérim Seck daal di ne dañoo effacer sa numéro permis ndax ñoom dañoo dugg ci base de données yi ak ni ci zijo si. Xanaa loo xamante ni maanaam balaa ñoo mën a supprimer numéro permis, il faudra que, dama ne sama gars yi ñu demee xel, nekkul ni dañuy xëy nii rek supprimer numéro permis. Commission mooy daje waxtaanee ko, réunion ko, waxtaanee ko en commission, dem ba trouver consensus si bi ñu jàppee ni kii waratul am permis wala def nga lu doy a doy waar ba war a mën a tax ñu nangu sa permis, yow waratoo am permis, ci la ñuy effacer loolu ci base de données yi. Dañuy jàppee nit ñi ay dof.
Naby Vision.
Wala beneen chose tam mi ngi ci, bu fekkente ne nee nga yow def nañ ay recherche waaye sa numéro permis nekkatul ci base de données bi, loolu ñi muy dal ñeneen, waxuma nag c'est le cas de Ahmed Ndoye, waaye ñi muy dal ñeneen day fekk ne ñu yor faux permis, maanaam permis boo xamante ne dañ koo lijjanti. Faux permis boo ko yoree yow, maanaam sa numéro boobu noonu du nekk ci base de données bi, c'est-à-dire da ngeen di wax ba dugal seen bopp. Parce que man laajte naa pour ay information, comment ça peut se faire, naka lañ mën a jàppee nit ñi nii rek du ci ko tak mu ne effacé nañ sama numéro permis ci base de données ba lañ dugg. Depuis ce matin maa ngi laajte, mais comment c'est possible? Ba pare Ahmed Ndoye lan la fi tekki lu war a mën a jar ñu mën a naan dañuy dugg ci base de données pour effacer numéro permis yoom, comme si il était important. Moo tax sama gars yi sànq ma ne leen focus leen, bu leen kenn divertir, bu leen kenn manipuler. Munoo fiir doomu jàmbur ba pare ñu lay laaj permis, amoo permis, ba pare bëgg a ñëw naan da ngay lancer sa mouvement di def sa conférence de presse yi wax sa yu rëy, ba pare naan da ngay porter plainte la police. Loolu yebaate la. Moo tax dafa pare conférence de presse am rek ñu ne ko coppet yóbbu. Ñu nag yéenewuñu kenn kaso, waaye am na yoo xamante ni rafetul ci ab réew. Penc boo ci nekkee da ngay dox doxalinu penc ba régler nekk nit.
Naby Vision.
Léegi nag dinañu xëy ne waaw Ahmed Ndoye détenu politique la, dinañu xëy kaawu Samba Ndiaye mi ñu interprété ko neneen. Moo tax ma ne li woo ci vigilance fi ngeen teg curseur bi baax na. Yéen da ngeen di protéger projet bi, waaye bu leen nangu ko détruire projet bi. Yaanaa qui protège le projet, waaye yaanaa yoo xamante ni dinañ ci buruxlu pour détruire ce projet. Jëli ngeen. Moo tax ma ne leen na ngeen focus, continuer leen ci vigilance bi, continuer leen ci bàyyi xel l'action du gouvernement, waaye continuer leen ci focus ci élection yi ñu jëm, parce que yu ci bëri tamit diversion la. Ah, te ni ki suba di ngeen ci xam dara, parce que dañ koy xëyee ci seen ay ëttu yéenekaay, yenn plateau yi duñu waxtaanee lu dul loolu, waaye nañ koy waxee ak na mu amee du demee noonu. Alors que l'on sait que cas wu Samba Ndiaye bii, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre sont de bonne foi. Waaye li may wax mooy plus de vigilance. Bu ñu leen proposé ci kenn, dem leen ngeen def seen ay recherche. Bu ñu la nee Grand Dakar la dëkk, demal ca diwaanu Grand Dakar defal say recherche. Bu ñu la nee maire Dalifort la, demal ca diwaanu Dalifort, xool naka la yoree mairie ba, est-ce qu'il est de bonne foi, est-ce que ay loxoom set na. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni en une minute wala une heure de temps état mën na koo xam, parce que appareil yu état du ay foo, du ay caaxaan. Askan bi nag dañ leen yónni, yàqamti leen, waaye wóolu leen, te kóolute dafa am solo. Nañu préserver loolu. Léegi focus ci élection yi, bu leen nangu ku leen divertir. Man maa woote focus man tey, focus ci protéger le projet, focus pour bañ a permettre à qui que ce soit de détruire ce projet, Parce que ñenn ñi ci réseau yi dañuy bëgg a protéger ce projet, moo tax ñu naan Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, waaye ñenn ñi dañ ciy porox ndoolu pour détruire ce projet. Nañ ci bàyyi xel, gars yi. On s'est pas battu ba heure bii pour lan? Bàyyi ay manipulateurs di doxal. Déedéet, du demee noonu.
Naby Vision.
Dañuy ànd ak projet bi, ànd ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ak le premier ministre Ousmane Sonko, ànd ak ñoom ba le 17 novembre ñu jox leen majorité absolue à l'Assemblée nationale. Waaye ñoom itamit dañuy bàyyi xel bu baax a baax wàllum nomination yi, parce que lobbying yi am na, ku ci nekk sa intérêt ngay. Ñenn ñi boobu am na ñoo xamante ne buñ la proposé nit rek, c'est parce que seen nit la wala bëgg nañ mu am poste, alors que yéen rupture ngeen yi doxee. Tey bu ñu xoolee ni yow proposé nga ma kii, ma gis ni askan bi ñëpp beddi nañu kooku sax, yow mi ma proposé diw, dama laa war a ragal, dama lay daw man. Dama lay daw, à moins que ma xam ne peut-être que yow aussi tu as été manipulé. Mais nañuy moytu yooyu, nañu koy moytu te bañ a wax ñenn, bañ a may ñenn ñi lu ñuy wax, parce que am na ñoo xamante ne dañoo sotti ba pare bëgg a ree. Ma wax leen, xam nga man fan yii moom gis am na benn anecdote bu ma leen bëgg a nettali. Am na benn journaliste boo xamante ni dañoo am ay ñagas-ñagas suñu diggante, parce que man damaa jàpp ni c'est un manipulateur, man damaa jàpp ni day lëndëmal xelu askan bi, man damaa jàpp ni man maa nekk ci yoonu dëgg, parce que dëgg laay xeex, parce que damaa gis ni jamono bi ñuy néewal doole Ousmane Sonko, c'était de l'injustice. Ma taxaw ne non, moom il était Bon, li ma doon défendre neexu ko.
Naby Vision.
Ñu dem ba suñu diggante am ñagas-ñagas ci loolu. Après la présidentielle, ñuy wax téléphone sur un sujet bien déterminé, mu ne ma: "Salma, tu es ma petite sœur et on va se retrouver tôt ou tard." Ma ne ko: "Toi et moi, je ne pense pas, parce que bokkuñu ay principe." Mu ne ma: "Si, on va se retrouver." Ma ne ko: "Quand?" Mu ne ma: "D'ici 2, 3 ans." Est-ce que dégg ngeen li mu bëgg a wax foofu? Maanaam li tax ñu am ay divergence, sama ngëm-ngëm la jàpp ni bokkut ak bosam. Léegi on va se retrouver, li ñuy boolewaat mooy maanaam gouvernement bi wala régime bi wala projet bi dina échec, te bu ñu échecgee, man dinaa rendre compte ni man li ma doon défendre baaxul, waaye loolu moom li mu doon défendre moo baax, ba loolu moo ñu nar a boolewaat. Ils réfléchissent ainsi. Bi ma waxee loolu, ma ne ko Yàlla bu ñu mës a retrouver wu, si c'est ça, sa bokkul ma la, si c'est ça, bu ñu retrouver wu, parce que man li may ñaan mooy jàmmi Sénégal, te jàmmi Sénégal projet bii antu mooy sa moo koy def. Anecdote bi li tax ma wax leen ko mooy pour ngeen yi bàyyi xel, am na ñoo xamante ne dañoo soccu bëgg a ree, te journaliste yu bari bu subaa ci seen une dinañ ci porox ndoll, ñenn ñi dinañ toog chronique, dinañ jël seen temps nag, ñenn ñi dinañ live, dinañ jël seen temps bëgg cee porox ndoll. Encore une fois, le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et son premier ministre nañ leen gën a dooleel, ànd ak ñoom def benn say, parce que dooloo mooy booloo, mooy boole, mooy doole. Waaye ñoom itamit ñu gën a vigilant ci nomination yi, xool bu baax a baax ñi leen di proposé ñan lañ.
Naby Vision.
Ak proposition ñi leen di def ñan lañ. Waa léegi nag Samba Ndiaye moom, bu doon maay mbokkam moom, dama koy wax moom, incha Allah poste bi bu ci fanaan. Démb nañ la ko fal, waaye tey ngay follee. Duma xaar sax nga may folli, man maay folli sama bopp, parce que nit dangay am dignité, dangay am dignité. Faluñu la fa pour sa bopp, waaye dañ la faa fal pour nga toog fa pour liggéey. Ñi ngay liggéeyal, après résultat bi ñan ñoo koy gis? Askanu Sénégal. Waaye dama ne askanu Sénégal nee nañ bëgguñu la. Bëgguñu la, on ne veut pas de toi. Wàllum transhumance léegi dañ koo lijjanti, et je sais que acte yii nii rek dina mën a tax ñenn ñi nga xamante ne sax tey bëggoon nañoo transhumer dinañu am benn retenue tuuti, bu dee am nañu ñaa am gën a xam. Léegi beneen chose, gis nañ jamono jii ay personnalité politique yu bari yoo xam ne dañuy jug ne demuma ci élection yi, je soutiens le Pastef. Loolu kenn mënu koo bañ, Kenn mënu koo bañ. Li doon garaaw mooy Pastef fekk un opposant dem démarché ko, te loolu lañ fi miinoon ci jamonoy Macky Sall. Day dem benn gox boo xamante ni da koy leer ni fii amu fi base politique, mu xool ka fa am base politique, donte bokkuñu parti, mu dem ñoom débauché lañ ko tuddee, xaw ma, je sais pas comment, mais dinañ fexe daal ba mu transhumé, ñu jël ay milliards wala ay millions jox ko ko, récupérer ko. Waaye loolu amu fi.
Naby Vision.
Amu fi. Gis naa beneen démenti boo xamante ni tey commune Pastef bu Ziguinchor def nañ ko, mu di lu ama am solo, parce que un certain Boubacar Sow moo bëggoon a buruxlu moom it, waaye ni mu ko defee, maanaam récupération politique la doon def, parce que da doon démarché yenn ñenn ñi nga xamante ni mooy jeune Pastef yi, di leen wan benn vidéo boo xamante ni daf ci nekk ci meeting ak un certain monsieur Sakho, di leen wax que maintenant il est de Pastef. Léegi bu ko defee jeunes yooyu, bu leen waxee qu'il est de Pastef, wan leen fu mu téye loxo un certain monsieur Sakho, tu te diras que maintenant il est de Pastef, xëy na liste bi ma présenté mën naa voter pour moom. Il faut rester vigilant. Gis naa tey démenti bi nga xamante ni Pastef bu Ziguinchor def nañ ko, mu di lu ama am solo. Man lii laa bëgg, nay xeere, nay dëgër. Bu wa jaree communiquer, communiquer leen. Bu jaree informer, informer leen, parce que buruxlukat yi dañoo bëri, faiseur de malin yi dañoo bëri. Récupération politique la ñuy bëgg a def, et l'on sait que ñu ngi waajal ay élections yu ama am solo, ay élections yu bëri enjeu, élection yoo xamante ni jamono jii ñu ci bëri tëdd suñu ba nelaw, ndax ñu ngi xalaat seen ëllëg. Ñu ngi naan Pastef bu fi amee majorité mën nañ taxawal haute cour de justice. Haute cour de justice boobu mën naa tax ñu topp ministre yu bëri yoo xamante ni jamono jii ñu ngi seen kër di nelaw. Ñenn sénégalais naan yéex na, yéex na, alors que mënaguñu leen topp parce que pôle judiciaire bi mënu leen a topp, amul prérogative boobu. Ñenn ñi laa wax nag. Léegi élection yooyu, sama gars yi, la ñuy waajal. Xam nga yeneen leneen lu ñuy waajal pour abroger loi d'amnistie. Loi d'amnistie bi nga xamante ni moo tax yenn ci nervi yi, yenn ci muucukatu deret yi, yenn ci raykatu nit yi ñu ngi doxantu ba tey.
Naby Vision.
Loolu dañ cee war a taxaw. Te comme ni ma koy waxee, du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo yor décret comme ni mu signé. Non, non, ça se fera à l'Assemblée.